Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Fas yéene wax ci mbiru journaliste bi di Pape Ndiaye, ci jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko ci wàllu yoon. Mu nekk nag ay règlement de compte comme toujours, comme d'habitude. Képp koo xam ne àndoog Macky Sall wala ngay def ay analyses yoo xamante ni ñoom arrangé wu leen, Macky Sall ak ay juge am, donc dinañ fexe ba def ay pexe pour jéem la làq jant bi, tëj la ci kaso bi. Donc loolu moom moo dal Pape Ndiaye, parce que problème bi fu mu commencé, benn jigéen la am ak jafe-jafe ak beneen góor boo xamante ni mbiru xaalis moo nekk seen diggante. Maanaam dañoo porté woon Pape Ndiaye plainte ne da leen a ameel xaalis. Am na ñu wax ne affaire escroquerie la, am ñu wax ne du loolu. Waaw, mais lu ci gën a fës mooy dafa am ñoo xamante ni dañu bind ci journalistes yi nga xamante ni c'est des confrères de Pape Ndiaye, ne Pape Ndiaye dafa waxoon ne day génnee ay mbokk ñooñu nga xamante ni ñoo ko porté plainte kaso. Te Pape Ndiaye, ñoom xam nañ ne c'est un journaliste chroniqueur, voilà, mënul génnee kenn kaso. Kaso moom kuy tëjee ko tijji mooy juge yi. Donc juge mooy tëj, mooy tijji, su fekkee ci état de droit la. Mais su dee Sénégal moom, président bi ak ñamu àndal, ministre am yaag ñeneen ak ñeneen, mën nañoo tëj, mën nañoo tijji. Waaw, te loolu gis nañ ko ci dossier yu bari yu fi am yoo xamante ni Macky Sall mooy am ak ay nit problème, bëgg leen a tëj, jël ay juge utiliser leen, na leen tëjal leen ma ñii, ñu tëj ko. Donc kon Sénégal seen justice des na am indépendance. Ñu nekk ci biir di fa liggéey, muy waa UMS, Union des magistrats du Sénégal, te Téliko jiite ko, chaque jour ngay dégg ñoom dañuy wax ne justice bi amul indépendance. Kon la justice sénégalaise n'est pas indépendante. Léegi nag mbiru Pape Ndiaye bi, comme ay sénégalais yu jotee lañ, ñu dem police. Bi ñu demee médiation mënoon na am ba Cheikh Niass mi nga xamante ni moom mooy patron Pape Ndiaye pare woon na pour fay xaalis bi nga xamante ni moom la Pape Ndiaye yoreel ñooñu, ndax Pape Ndiaye il a reconnu que ne moom yoreel na ñooñu xaalis. Donc Cheikh Niass bu fayoon, ñooñu dañuy retirer seen plainte, après mbir mi jeex. Waaye Bassirou Gueye bi mu ko yëgee, daf ko jël def ko occasion, parce que dafa am benn haine envers Pape Ndiaye, parce que Pape Ndiaye dafa toogoon ci télé bi ci événement yi passé, muy bu ñu bëggee jàpp Ousmane Sonko te ay violence amoon ak yooyu noonu, mu ne Bassirou Gueye ak Samba Sall, le duo Bassirou Gueye Samba Sall ñoo yàq justice sénégalaise, ak dérive yi nga xamante ni mu ngi koy gis ak yu bon yi muy gis ci justice sénégalaise bi. Comme moom c'est un journaliste chroniqueur judiciaire, dafay toog di wax li nga xamante ni mooy lu bon li ñoom Bassirou Gueye nekkee ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne dañoo nekk ca parquet ba pour di liggéeyal Macky Sall. Léegi nag ñoom loolu yàgg nañ ko seetaan mu koy wax, yàgg nañ ko déglu. Léegi nag dañ koy jàppal benn haine boo xamante ni dañuy bëgg am occasion rek, su ko defee ñu daal di koy exploiter. Donc am nañ occasion, am nañ possibilité pour def médiation pénale, foog naa noonu lañ ko tuddee, pour Cheikh Niass fay wala keneen koo xamante ni xaritu Pape Ndiaye la te mën a fay, ñu libérer Pape Ndiaye, ñu lay retirer seen plainte. Nit yoreel na nit xaalis, ñu jàpp ko ci contrainte par corps, mais bi mu fayee dañ ko bàyyi. Taïb Socé jàpp nañ ko fii contrainte par corps, 100 millions la yore loon benn waay, mais bi ñu ko dajalelee 100 millions fayal ko, moom mu ngi woon mandat de dépôt, mais après dañ ko libéré parce que dafa fay. Donc Pape Ndiaye, Cheikh Niass di patron am taxaw ne pare na pour fay ak yeneen xaritam, procureur ne du bàyyi Pape Ndiaye, jël ko utal ko yeneen chef d'inculpation ne dafay tenter pour discréditer les institutions. Mais Pape Ndiaye fan la tenter pour discréditer les institutions? Neel lu muy wax kañ moo leen arrangé wul, ñoom ñu ànd ak Macky Sall ak Macky Sall. Ba pare dégg naa ñu koy entendre di ko laaj yan relation la am ak waa Pastef. Léegi moom Pastef dafa nekk benn association de malfaiteurs, wala Pastef kenn amul droit ànd ak moom, wala léegi ku ànd ak Pastef yow bandi nga, dañ lay rëbb pour jàpp lu tëj la ci kaso bi, wala lan la? Qu'est-ce qui se passe lay laajte. Pastef c'est un parti politique dirigé par Ousmane Sonko, mu am droit am ay ambition pour jiite réew mi. Ah, ñu jël leen def leen ay ennemis ba ku ñu jàpp laaj la yenn relation nga am ak Pastef, su fekkee da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Kon loolu mooy wan ne ñoom nekkuñ ci dëgg, xëy na Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Ah, mais lii dafa doy waar. Te sëñ Bassirou Gueye li muy def nii yàgg na ko def. Mook Samba Sall, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm Samba Sall. Def nañ ko fi Guy Marius Sagna, jàpp Guy Marius Sagna tëj ko ay yooni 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 yoon. Loolu yëpp Pour faire plaisir à Macky Sall. Loolu yëpp benn haine bu ñu am ci ñooñu nga xam ne dañuy xeexal seen réew dignement. Def na ko fi Assane Diouf yàggul. Assane Diouf dafa toog def offense au chef de l'État. Il a insulté le président de la République. Donte ñun ànduñu ci. Mais nag koo xam ne dafa saaga président, mais offense au chef de l'État la, flagrant délit lañ lay yóbbu. Juge la, suñ lay tëj maximum ñu tëj la 6 mois. Man si yi ma gisagum yu bëri offense au chef de l'État yëpp, man gisaguma kuñ ci tëj lu ëpp 6 mois. Su amee tamit mën naa am yëguma ko, waaye yu ci ëpp maximum 6 mois lañ lay tëj. Léegi nag, au lieu que ñu jaar ak Assane Diouf foofu noonu, ngeen dégg avocat yi maître Clédor Ciré Ly taxaw di ko dénoncer ne Assane Diouf lu mu def jaaduwul, waaye nañ ko àtte ci lu mu def. Waaye ñoom dañ lay enal pour mën la téye kaso, pour toroxal la. Dañuy dem uutiwaat yeneen chef d'inculpation pour teg ko sa kaw, pour mën a ubbi instruction, téye la kaso, di la toroxal, di la bundu xataal, parce que àndoog Macky Sall. Loolu nag dafa jaaduwul. Il faut que ça cesse. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kaso yi kenn tabaxu ko pour ñu fay jël ay nit di leen fa yóbbu pour di def ay règlement de compte. Nous sommes dans un état de droit, nous sommes dans une démocratie. Képp koo xamante nii def nga lu jar ñu yóbbu la kaso, nañ la àtte, jaarale la ci yoon, yóbbu la kaso. Waaye toog ci tribunal ba di liggéeyal Macky Sall, képp koo xam ne àndut ak Macky Sall nga def le tout pour mu ñëw, bu ñëwee nga jàpp ko tëj ko. Def nañ ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk koo xam ne opposant la, di wax ay dëggam, ñu boole ko ak benn xale bu jigéen. Affaire bi cool, sénégalais yi kenn gëmu ko, ñëpp dem di ko jàppale. Toutes les forces vives de la nation, entité yëpp di dem kër Ousmane Sonko di jàppale Ousmane Sonko. Ñëpp wane ne mbir mi ay fen la, cabale politique la. Ñu dem ba xam ne mbir mi cool na, bi koy juge bi di convoqué mooy Mamadou Seck, ñu koj ko ci yoon bi, parce que xamoon nañ ne bu demee Mamadou Seck daf koy bàyyi, parce que le dossier est vide. Biñ ko kojee ci yoon bi, procureur bii ci boppam Bassirou Gueye moo doon oo le préfet de Dakar mook Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, pour ñu créer benn situation boo xam dinañ mën a jàpp Ousmane Sonko par force, parce que préparé woon nañ une chambre spéciale pour moom kaso ba. Lu ñu bëggoon rek mooy Ousmane Sonko dañ koy tëj, parce que Macky Sall loolu la bëgg, te Macky Sall lu mu bëgg loolu la procureur am bëgg, loolu la ministre de l'Intérieur am bëgg. Sénégal nag duñu nangu ngeen nekk ci réew mi jiite ko, ku leen neexul wala ku àndut ak yéen ngeen ne da ngeen koy tëj par force. Sénégalais yi duñ ko nangu. Ñu jàpp Ousmane Sonko ne ko waaw, da nga def trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée, di ko commencer di sullil ay appel à l'insurrection yi lu ne. Pour ñoom bu ñu ko jàppee rek affaire bi dafay yomb. Sénégalais yi agité wu, ñëpp génn jaamaarloog ñoom, ñu dellu ginnaaw bàyyi Ousmane Sonko. Léegi nag défaite boobu daf leen métti. Képp koo xamante ni da nga bokk ci ñuy xeex ñoom seen ñaawtee fi ñu nekkee, ñoom ennemi lañ lay déclarer, dañ lay def di ennemi. Moo tax Pape Ndiaye mii dañ ko considérer comme ennemi. Pape Ndiaye nit la comme nit ñëpp, mën naa juum def erreur, yoreel nit xaalis wala mu def naka su dul noonu, mais nañ ko àtte ci lu mu def. Fii ku dul juum amul, ah, ñëppay def erreur. Voilà. Léegi daal ñu ngi exiger Pape Ndiaye ñu bàyyi ko mu dem delluwaat ci liggéeyam, parce que dañoo amul benn droit di ko jiiñ wala ñu koy àtte di ko tëj kaso ci loo xamante ni defu ko. Li mu def ci lañ ko war a àtte. Nañ bàyyi seen xel ci Yàlla, delloo seen xel ci Yàlla. Man foogoon naa ne deewu Samba Sall gii sax dina leen servir de leçon pour seen répression yi ñu nekkoon, ñu xaw a dellu ginnaaw tuuti, xaw a repentir tuuti, mais dafa mel ni dañoo gën a rakkaaju. Waaye nag Sénégalais yi dinañ jàmmaarloo ak yéen. Xam ngeen lu tax Sénégalais yi di jàmmaarloo yéen? Parce que xam ngeen li ngeen nar a teg Sénégal, loolu Sénégalais yi duñ ko nangu. Jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi te defuñ dara, mais Sénégalais ils vont pas accepter ça, duñ ko nangu. Voilà. Te nag luy indi jàmm Sénégal mooy ngeen bàyyi li ngeen nekkee. Loolu rek mooy indi jàmm ji Sénégal de. Ñun jàmm rek lañ bëgg, kenn ootewu fa violence, kenn ootewu fa leneen lu dul jàmm. Mais jàmm ji yéen yéen a ci war a jiitu, yéen ñi nga xam ne yéen yéen a jiite réew mi. Mais su fekkee da ngeen a bëgg a toog ci seen bureau yu sedd yooyu noonu, am seen ay kër yu baax, yéen ak seen ay jongoma ak seen ay njaboot, seen ay doom, di tëdd di nelaw ba heure bu mu leen neexee, nekk ci seen jàmm. Sénégalais yi nga xamante ni defuñ dara lu dul dañ leen a contre, bokkuñu ak yéen gis-gis, nga ne leen di ngeen leen di rëbb pour di leen tëj ci kaso yi. Loolu Sénégal yi duñ nangu loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.